Ngeen jëf. Ñun ñëpp nañu àndi xooli xët mu njëkk Sud Quotidien. Rëbës ndungu siin kaso ba am na gan. Journal bi xëy ci dikk ak ñun. Yile kàddu la journal bi dikk ak ñun. Ndonga Diaw, Amadou Yakeba ak Léon Pierre Sagna fekki nañu Christian Salvi ak Amadou Kane Diallo ca kaso bu Rëbës. Observateur xëy ko feelu ca woowile wàll. Yéenekaay bi moom it xëy dikk ak ñun ci yile kàddu. Moo di lan? Ndonga Diaw ma nga ca kaso bu Rëbës, tëj nañu ko. La ñu ko fa tëje moo di détournement, di jalgati ak njuuj njaaj ak ngembal ci koppar yu toll ci 5 milliards ak 300 millions jamono jëmi jiite ARTP, moom la ñu koy toppee. Journal bi Observateur yamu ca ne topp na yëf ya, ndax ka ñu woowandoo woon moom ak Ndonga Diaw di Moustapha Yacine Guèye, njiital MTL, yéenekaay bi nañu bàyyi nañu ko mu dem. Direct Info nañu moom Moustapha Yacine Guèye bàyyi googee ñu ko bàyyi nag moo bett ñëpp, ndax anam ya ñu ko bàyyee kenn foogu ko woon. Le Quotidien ne ko dafa am ay conditions yu ñu ko bàyyee. Yan condition la? Mi ngi ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Benn moo di Moustapha Yacine Guèye lu toll ci 1 milliard moom la yëkkati, bind ko chèque, jébbal ko procureur, muy benn. Ñaareel ba mooy jël na engagement, bind ceew këyit, signé ne fii ak weeru décembre gii di jeex dana fay bor ba nga xam ne moom la ñu njoxt ne moom la ngembalee ca ARTP. Loolee daanaka jege na milliard, ndax su ma juumul ay 800 millions, des choses comme ça moom la toll. Sud Quotidien ba tey mi dikk ci woowule wàll ak Le Quotidien, ku ca nekk ak leeral yi nga xam ne moom nga ci indi. Le Quotidien ba tey mi ngi ni nee nañu procureur bi téye na ab chèque ba noppi lam doon toppee kii di Moustapha Yacine Guèye mu teg ko ci suuf. Am na procureur bu ñu tëbal. Libération xëy ci dikk ak ñun. Dem ak dikk ci wàllu magistrature, ñii yéeg, ñii wàcc, ñii toog, ñii suufe. En tout cas daal ay changement am na ci magistrat yeeg ni ñuy doxee. Observateur nañu maa leen koy leeral. Macky Sall bu doon ab football kat la, ñu ne ko ah, mu ne mooy dàq football Messi, mooy dàq football Maradona, mooy dàq football El Hadji Diouf. Dafa dribblé Abdoulaye Wade romb ko fa. La tax yéen kaay bi nañu jàpp leen Abdoulaye Wade ak décret bi nga xam ne dañ ko def, nee na woon dafay dem ci Cour suprême attaqué ko, muy décret bi taxawal wàllu cour répression enrichissement illicite. Macky Sall daf koo dindi, dugalaat beneen. Mel ni Abdoulaye Wade buy xeex ngelawal kese lay xeexal. Ñu ne déetawaay, mu ne am nay jaabaytoo yu am ci wàllu magistrature. Yooye yan la? Benn moo di kii di Lansana Diabé Siby, moom moo wutu kii di Youssoufa Mbodj. Xam nga Youssoufa Mbodj moo nekkoon ki nga xam ne mooy procureur général. Léegi nag changé nañu ko. Yamu ca changement yi, lu toll ci 60 magistrat ak juróom am na ca. Li am ci réew mi ca loolee lay des. Réew meeg li ñu fii jaaba jonge fan yi yëpp di ko fi coow moo di Miss Jongama yi. Populaire xëy ci bay waay waaru bëri. Yéen kaay bi nañu Miss Jongama ngoog ñett ko tënk. Jongama yu ca nekk di jaay seenub taar, di jaay wangu baax ak ginnaaw gu jekk. Ñu ne ko ak ban? Mu ne Miss Jongama am nay salañ salañ, ay dugg ak ay génn. Ñu ne ko ak ban? Mu ne yëf yi dafa làmboog coow. Coow la moo di lan? Journal bi nañu jàpp leen. Am na ay kilifa yoo xam ne dañ leen xam ci wàllu diine, nee nañ Miss Jongama baaxul tey, baaxul ëllëg, dafay yàq, dafay yàq deru réew mi, dafay yàq li ñu xamale woon Sénégal. Moïse Ambroise Gomis mooy ki organisé loolee, tontu na nit yi diine yi ci Populaire. Xam nga lu mu leen wax? Mi ngi nee na leen ñoom nañu toppatoo seeni mbir, am nañ lu ñu war a wax, nañu ko wax. Fii ngay gis nitu diine goo xam ne day am ba juróom benni jabar, te loolee diine santu leen ko. Walfadjri Grand Place nañu nag neexul ba neexul, mais Miss Jongama yeeg yëf yi nag moom xam nga ne Pape Samba jox ma xët mu njëkk photo bi te bu ca yàgg nag indi rek waa dellool waa indi waatal. Est-ce que Yàlla suñu borom li moom xaw ma nees ko mën a tuddee ñoom nag, neexul ba neexul, waaye bàyyi ko foofu ma ñëw, bàyyi noonu, bàyyi noonu.